Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñoo ngi nuyu sunu mbokk yi fi nekk, di ko toog ci loxol sunu jëwriñ ji sëñ Magat, di sàkk mu tegal ñu ko ci waa daayira Miftaaxul Xuyuur. Alhamdulilah, tur bi rek yàlla na wuyoo daayira bi. Miftaaxul Xuyuur mooy caabi lu baax lépp. Kon nag daayira bi, comme li nga wax rek, ñi ñu bari ak ñu néew, nañ xam ne rek baax moo am solo ak barkeel. Alhamdulilah, yàlla na fi yàlla saxal xeewal gu yiw bu bari woowu nga xam ne te ñu jëlee ko ci tur woowu nga xam ne sunu sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke moo leen ko tànnal. Ñoo ngi nuyu seen loxo, teg seen loxo nuyoo bi mu dem ci waa mboolem jullit yi ak mbokk taalibe yi nekk ci réew mi ñu nekk yëpp, di Amérique du Nord, Canada. Di bég bu baax, maa ngi doog a ñëw ci réew mi, waxuma la ak sax dëkk bi Toronto, waaye Canada maa ngi fi doog a ñëw. Waaye nag bég nañ lool, ndax bi ma fi ñëwee, surtout dëkk bi ma tàmbalee yëg, xamee naa ci ne bari na ay jullit, jullit bari na fi lool, islam am na fi doole. Loolu bokk na ci liñ mat a sant yàlla bu baax. Waxtaan wi jarut muy gudd, yéen alhamdulilah ay boroom xam-xam rek fi nekk, ay magi taalibe fi, waaye rek soññeente rek la ñuy def, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine mooy laabirante rek la war a doon ci diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kilifa yi ak mbooloo mi moo kon laabirante mënta ñàkk. Ca sunu sëriñ bi nga xam ne mooy Mawlana Cheikhul Khadim, musta jógee nekkub jàngalekat, nekkit kuy laabire, nekk kuy soññee, jaarale ko ci yoon yu bari, jàng lu bari lool xam-xam, taalif lu bari lool ci ay téere, ca téere yooyu taalif ko rek ngir ñu di ko barkeloo. Bari na téere yoo xam ne da koo taalif ngir ñu di ko jariñoo, téere yépp sax ngir ñu di ko jariñoo la ma naan, bari na yoo xam ne yemut ci loolu it, taxawal daara yu baree bari loolu it ngir bëgg rek ñu jariñu la. Yemut ci loolu it, daan def tombam yooyu nga xam ne daa baaxoo na ko def bu mosa julli ba noppi wala yu mel noonu. Mooy comme rek lépp it mi ngi jëm ci soññe ak labirante ak yu mel noonu rek ci la jëm. Kon di soññe ak di labirante lu mënta ñàkk la. Gis ngeen kilifa yi ko wuutu yëpp ginnaaw ci yoon woowu lañ jaaroon ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekk. Du ngeen toog ñaari fan wala ñett ca déggu leen lu jóge ci moom, te foo ko fekk ndigal yu muy joxe rek la, wala lu ñu def luñ war, lu ñenn ñi def ci waruñ ko def mu di ko bàyyilu. Kon moom li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yàlla da koy yónni ngir mu nekk ab jàngalekat, xam leen ni ñi nga xam ne ñoo ko wuutu ci Cheikhul Khadim radi Sëñ Tuubaa ba doon ci suñ jawriñ ñun, naka jekkit ab jàngalekat rek la mën a doon, moom rek la it. Ba ni biñ ko dalee di gis doon jàngale, biñ demee ba noppi koo gisit ci jàngale rek moom la ñu ko fi nekkal wéye, ndax ci moom lañ ko jëlee. Day mel ne réew mi ngeen mii nag, li ma fi seetlu mooy ñi fi nekk ñaari xaaj rek lañ, alhamdulilah, ñuy jàng wala ñuy liggéey. Kon laabirante gi mën naa jëm foofu. Xam naa njàng mi yéen kenn du ko jëmee ci yéen, ay mag ngeen yu jàng ba bari xam-xam lool, waaye nag am ngeen di njaboot yoo xamante ni war ngeen leen cee jëme. Jàng ngeen xam ne lu mënta ñàkk la, yàlla moo ko digle, ndax yàlla moo ñu indi ci àdduna si ngir ñu di ko jaamu. Te bu fekkee xamuñ nag, jaamu gi dina xaw a jafe. Jaamu yàlla ci loo xamante ni du tegu ci ak xam, te loolu amul njariñ. Wala ñu fekk lu ñu yàlla fonk loo lool ba noppi ñu bëgg koo woyofal, te lu mel noonu foo ko fekk ñàkk jàng rek moo koy waral. Mooy gis lu diis lool nga woyofal ko, wala nga gis lu woyof lool nga diisal ko, ñaari loolu foo ko fekk bokk na ci li koy teg nit mooy ñàkk jàng. Kon jàng lu am solo la. Xam ngeen ne Serigne Touba boole na ko ci fondement yi nga xam ne moom la tabaxee yoonu murit gi, muy xam-xam bu am njariñ lool, muy jëf ju baax, mooy jëf rek, liggéey di def lu baax ngir yàlla rek. Nikk noonu ba tey itam ànd ak i teggin, ñett yooyu ci la Serigne Touba fondement yoonu murit. Xam-xam lu mënta ñàkk la, mooy tax ñu mën a xàmmee suñuy farata ak suñuy sunna.
Xam li ñu war a def diggante suñ diggante ak suñu borom. Moo tax Seexul Xadiim it noppal ñu ci lool ci xam-xam. Day mel ne li ëpp ci li ñuy jàng ca ñu war koo jëfandikoo ci suñu diine, jàngal nañu ko, bindal nañu ko, bàyyi fi. Téere yi jàngale fiq, fiq mooy comme ni ñuy jullee. Fiq boo ko xamee ci ngay xamee julli gi ma fi doon julli sànq mooy julli gu ñuy wàññi wala julli gu ñuy matal, détails yi lan moo leen wutale, ci fiq rek nga ko mën a xamee. Xam ne ku nekk ci tukki Yàlla daganal na ci yow julli yi ñu war a julli ñeenti rakk yëpp nga julli ko ñaari rakk. Julli yi ñu war a julli ñaari rakk ak ñett nag kenn du ko wàññi. Waaye nag li mu ko daganal daganal teewut it nag matal baax na, boo ko defee si julli baax na. Surtout nag léeg-léegi ñi ñiy matal li koy waral rek comme mbooloo mi bu fekkee bari nañ wala ñoo xam ne ragal nga ne ba noppee njuumte mën na ci am wala yu mel noonu, su boobaa nag. Waaye nag ngeen xam ne kuy tukki ca sart yi mat ci yow di wàññi moo gën. Fii bu fekkee rek sart yi mat na nga xam ne doo doon foo xam ne da nga fa yàgg lool ak yu mel noonu. Waaye loolu ci fiq nga koy mën a xamee. Ci fiq ci ngay mën a xamee julli nan lañ koy defaree. Julli lu compliqué la, détails yu bari na, ni liñ ciy defar ak li ci yàqu, li ciy farata, li nga ciy dugal ca bokk ci fiq rek nga koy mën a xamee. Moo tax Sëñ Tuubaa taalifal nañu ci lu bare bare bare, tasawudu sixaar, tasawudu jawharu nafis ak téere yu bari. Ci fiq ci nga mën a xamee asaka. Yéen da ngeen di liggéey yéen ñëpp, asaka war ñu ci bari, asaka war na leen. Waaye boo xamul fiq nooy xamee nan ngay génnee asaka, kan nga ko war a jox, nan lañ koy joxee. Te loolu boo ko xamut faaw nga dem laaj ko, wala boo ko laajut ñaar dana am nga defee ko teg ko ci sa xelum bopp. Su boobaa ngir mu daje moom dana jafe, mën naa bañ a baax. Mën ngaa def sa yéene def lu baax a baax, mën ngaa joxe asaka joxe ne jàpp nga ne baax na ci da ngaa sarxe, ndax nag li nga def sarax la gën a tudd, ndax Yàlla am na lu mu la digal, am na yoonu mu la jaarloo ne la nii la ñuy génnee asaka. Te lislaam du lu ñuy nekk di ko xiyaas di ko teg ci xel, mbir la moo xam ne ay texte la yu Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sharia bi mu ñëw gën koo leeral. Ci foofu rek ci lañ seen jaar, mooy yoon nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa jaaroon. Lii tax nit teggi ko nag toujours bokk na ci ñàkk xam. Ku xamut moom li Imam Malik waxoon, ku ci commerçant yi la ko waxoon, dane woon képp koo xamante ni yaa ngi ci marché yi di jaay ci xamoo xammiwoo jàngoo, da nga lekk riba, moo xam yaa ko tey wala teyoo ko, ndax da nga jëfandikoo, da nga jëflante boo xam ne xëy na Yàlla bëgg ko, ca ñàkk xam moo la ci dugal. Kon xam-xam lu mënta ñàkk la. Buñ dee wax xam-xam fi bii nag bi dafa am yu ci war a jiitu yoo xam ne ñooy yi nga xam ne moom la ñu war a jiital. Mooy ginnaaw bi nga xam ne xam nga Yàlla subhaanahu wa taala, xam-xam bi aju ci Yàlla, xam ne Yàlla kenn la, dañ ko war a kennal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni. Yonent yi xam li Yàlla melokaanam yim moom nga bañ ko jox keneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey niki noonu, boo paree doog a dem góorgóorlu jàng Alxuraan, xam ci dara, ndax Alxuraan am na ci loo xam ne mënees koo ñàkk xam. Faaw ngeen xam li ngeen di tari ci julli gi ak yu mel noonu. Loo ko gën a mën a dolli nag moo gën. Fiq mi ma leen doon wax léegi mooy yoon wi ngay jaar ba mën a jaamu Yàlla. Suñ jaamu Yàlla yépp, muy laab, muy woor, julli, aj Makka, natt asaka, lépp ci fiq rek ci lañ ko mën a jaare. Xam-xamu xadis lu mënta ñàkk la, mooy xam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee xam-xam yooyu jàll na it, yeneen xam-xam yi jumtukaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo, xam-xam benn bonu ci. Da ngeen sëñ Muntaxa wax ko barki démb rek, discours bu mujj bi, jàngi leen, jàngi leen, baat boobu rek la doon répété, mooy bi ñu jox premier mbooloo mi njëkk génn ci université bi fan yii rek, boo fekk na tàmbal naa ñëw ci tukki bi sax. Kon xam-xam lu mënta ñàkk la. Jumtukaay yi ci des nag mooy yeneen xam-xam yi ngeen di jàng, mathématique bi ngeen di jàng ak fànn yi nga xam ne yéen a ngi koy jàng yépp ci seen université yi ngeen nekk. Loolu lu ñuy jëfandikoo la rek ngir nit ki di ko jariñoo fii ci dundam, wala am ci loo xamante ni nit dana ko jariñ ci diineem. Waaye kon ngeen xam ne xam-xam moom baax na, kenn du ci bonal benn. Waaye nag lu metti metti dafa am loo xam ne lu mënta ñàkk la, ndax moo lay jariñ bu ëllëgee boo faatoo, muy li aju sa diine. Moo tax ku ci nekk loo géeju géeju ci beneen xam-xam it na nga góorgóorlu nag ba xam li nga xam ne mënta ñàkk ci yow. Xamal ni ngay fi say jaamu Yàlla di jaare. Julli, jàpp moo ko jiitu, am bari na lu war a jiitu julli, njàpp léeg-léeg sangu farata, mbubb ma ngay sol am na nu mu war a mel, am na noo koy fóotee rek. Léeg-léegi boo xamul fiq bu baax a baax, fóot ba du baax, ndax dafa jaxasoo ak sobe, mën nga koo fóot jaxasoo ko yére yu am sobe ak yu mel noonu. Kon am nay bari nay détails yoo xamante ni ba tey jàng mooy li nga xam ne moo la ci musal. Loolu nag ni ngay góorgóorloo ba xam ko it, na nga ci jàppale sa njaboot, muy sa soxna, seen soxna yi na ngeen leen jàngal bu baax a baax diine mënta ñàkk. Gis ngeen Serigne Touba njabootam gi, soxna yeeg njaboot gu jigéen gi newoon ci këram ñëpp ak ñuñ mën a doon, ay fóore lañu woon, ay jàngkat lañu woon.
Xamoon nañ seen diine lool, daan ko jëfandikoo. Xamoon nañ limite bi leen lislaam yemloo it, luñ bëgg-bëgg lu baax it daawuñ ko weesu di jàll feneen loo xamante ni lislaam digalu leen ko. Gis ngeen bokk na ci téere bi ndénkaan loo xam ne mi ngi tudd Wasiyatu Soxna Penda Diop, soxna baayam bu ndaw loon sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor. Sëñ Tuubaa da ko ciy leeral rek lu bare bare, waaye téere la boo xam ne daanaka jigéen ñi doy na leen bu ñu leen ko firilee ca leeralal leen ko, ku ci ne mu wax ko ni nga war a def, sa kàddu bu ko yëkkati, sa awra dee ko suturaal bu baax a baax loo man. Góor ñi buñ toogee na nga dem ba ca ginnaaw, dellu damm sab gis, mooy bul nekk di yëkkati sa bët yi foo toll di wiir wiir ci jigéen, bul jaxasoo ak góor ñi. Lu mënta ñàkk mooy fekk foo xamante ni jigéen ñi mën nañoo toog ne góor ñi toog ne nga dem dugg ci seen biir. Kon lislaam digle na lu baax lu bare bari, waaye nag ku ci nekk dafa am ay limite, salaam, dafa am foo xamante ni fa la la yemloo. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo ci dimbali nit rek, mooy li ñu leen wax léegi, mooy xamlu ak jàng. Loolu saa yoo xamante ni nit ki def na ko, dana xam fi mu war a tàmbale, dana xam ba tey it fi nga xamante ni fa la war a yem. Waaye alhamdulilah, moo tax loolu nañ ci góorgóorlu bu baax, niñ xamee fexe ba jàngal suñ bopp, nañ jàngal njaboot gi bu baax a baax bañ xam li nga xamante ni war nañ koo xam. Xam-xam boobu ñoroon na sëñ Tuubaa lool ba mu sonn ci lool. Gis ngeen xam-xam bu baree bari la bàyyi ginnaawam, njabootam gi nekk sonn ci lool, xalifaam yi ba jamono ji mujj ji nga xam ne ki nga xam ne moo ci mujj moo fi nekk tey sëñ Muntaxa. Gis nga dafa bàyyi fi nga xamante ni mooy niveau bi gën a kawee ci fu ñu sàkkoo xam-xam, moom la ubbee ab liggéeyam, moom la defaral Sëriñ Tuubaa, te mooy université bi. Kon nañ góorgóorlu ci xam-xam niñ ko xamee, góorgóorlu it ba njaboot gi ñu yar leen ci bu baax a baax. Xam-xam nag jàng amul góor amul jigéen, ku ci nekk am na lu la war. Góor ñi am na lu dox seen digganteeg li nga xam ne moom leen Yàlla digal, waaye jigéen ñi it nekk noonu, noonu lañ ko war a defee. Ndax it bari na masala yu aju ci ñoom yoo xam ne war nañoo góorgóorlu xam ko. Jigéen am na ci li aju ci wàllu laabam, li aju ci wàllu baax boobu nga xam ne mi ngi koy faral di gis. Loolu day jeexital ba ci koor gi nga xam ne mi ngi koy woor léeg-léegi, day jeexital ak julli yi muy bàyyi. War naa jàngit ba xam li nga xam ne mooy ay àqam digganteem ak borom këram, ndax am na ci loo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moo ko war a tax, moo ko waral ci moom digganteem ak borom këram, loo xam ne moo ko ci war. Nit nga xam ne ba tey nekk safaan bi, borom këram it am ci loo xamante ni Yàlla moo ko ko warloo ci moom. Nañ góorgóorlu ci njàng moomu te sonn ci bu baax a baax. Li ma koy tëjee rek ci wàllu njàng mi mooy suñ njaboot gu ndaw gii fi nekk it nañ gën a sonn ci ñoom. Xale yii fi nekk, ñoom sëñ Mouhamed ñee ak suñu doom yu tedd yu ndaw yi, gone fépp lañu war a sonn ci moom, waaye surtout nag bu fekkee dafa nekk bitim réew. Ndax la ca nekk Sénégal, boo nekkee Touba lu metti metti am na liberté bu am fii goo xamante ni moom xam nga ne amu fa. Gone lu metti metti am na loo xam ne même bu ko bëggee du ko gis. Bokkut ak nag réew moo xam ne gone boo profité wul njëkkanteeg moom nis tuuti bu masoor, te bu masooree yàgg moom ayam mën na loolu dokk lu bari. Loolu nañ ciy bàyyi xel, moo tax nag dee leen jëfandikoo la suñu genn kilifa bu baax waxoon. Dégg naa sëñ Blaat la da daan wax ne sama doom li ma ci bëgg dama ko koy gaaw defal balaa dem ba xam li mu bëgg. Ndax li ma bëgg ci moom, misaal mi ci joxe woon dane woon dama koy may ki ma bëgg balaa xam ki mu bëgg. Ndax boo gaawee ci bi muy nekk gone teg ko ci yoon, am loo xam ne mu jiitu ci moom, loolu bu demee ba doon mag li la du ma ne dara du la ci naqari, waaye la la ci naqari du bari. Waaye nag boo toogee di ko seetaan ak bëgg doom, ñëpp bëgg doom, lu mu def rek baax na. Ñu tuuti de, surtout ci réew yi mel nii, bu jëmee mag de dana la jooyloo bëccëg dara kam, ndax da nga gis muy def loo xam ne wóor na la lii de doy na waar, waaye rek yaa koy bayaloon waxtu wu nga ko waroon a jubbantee da ngaa toog di seetaan. Waaye buy nekk gone nii moom def ci moom dara yomb na lool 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 lool. Moo tax dee leen leen jubbanti gone yi lu ngeen man. Lii ma gis nii neex na ma lool, dee leen leen indaale ci daayira yi, lii baax na. Nit du am complexe ci lu baax. Nañu ñëw di gis lii, xam ne lii lu baax la, xam ne nit ñi buñ toogee tuuti dañoo war a taxaw di julli, xam ne ñun taalib yi dañoo war a nekk di kuréel, xam ne dañoo war a lekk séddalandoo lekk mbooloo di ko lekk ak yu mel ne loolu baax na. Di leen fàtteloo yeneen culture yi nga xam ne wuute na ak lu lislaam bëgg. Moo tax loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ci njaboot gi, ci jàngal leen alxuraan, ñu fexee ba mu jiitu ci ñoom. Alxuraan am na barke lool. Waxi Sëriñ Tuubaa yi ñu fexe bañ di ko teel a xam, mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa mi. Loolu de gis nga kum jiitu ci yow, Yàlla mën na laa musal ci lu bare bare. Moo tax nañ ciy góorgóorlu, nañ koy barkeloo, jàngal leen alxuraan, jàngal leen li ñu war a xam ci diine lu rek luñ mën a jëfandikoo, fexe ba mokkal loo leen ay ñaan yu bari, mokkal loo leen xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, suuxat ci ñoom ak taalibe daal, te buñ ci am complexe mukk ci àdduna.
Loolu ku ko ci def rek bu nee jàng da nga ci am la naqari, te su boobaa de boo wéetee xalaatoo lenn da nga xam ne la ci naqari yaa ko def sa bopp. Ndax nag am na foo xam ne jubbanti ko yomboon na te da ngaa bàyyi woon noonu. Nañ góorgóorlu ci xale yi, xale yëpp la ñu war a góorgóorlu, waaye nag ñu nekk bitim réew moom dëgg dëgg surtout réewi tubaab yi warees naa góorgóorlu ci ñoom bu baax a baax a baax a baax, ndax ñu weesu fi ñu leen di jubbantee daa yomb lool, te am na foo xam ne bu ñu fàggee ak ñoom yem rek, mën a ñemewut looy wax ak ñoom da ngay négocier ak ñoom rek. Loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te ngeen xam ne xale nga jàngal ko bari na tiyaaba, nga jàngal ko Alxuraan. Sëñ Tuubaa ngi ñu nettali ci leen ci téere mi ne gone boo ko dalalee baasin, Yàlla da koy bindal mu mucc ci sawara, musal ci ñaari waajuram, musal ci ki koy jàngal. Defe naa loolu rek war naa tax ngeen jàngaleen Alxuraan. Àdduna si buñ fi sonn bëgg a mucc ci ëllëg moo tax ci sëñ bi ma wax loolu: fa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallima baraatan min naari faltaxnama. Xale boo ko dugalee ci daara mu wax baasin, Yàlla da koy bindal ak ñaari waajuram ak ki koy jàngal ñu mucc ci sawara. Kon nañ sonn ci jàngal gone yi bu baax a baax. Te góor ak jigéen nag, njàng ci ñëpp leen, góor ak jigéen. Soxna yi ñu yor ci kër yi noonu nañ ci sonn, surtout nag bu Yàlla dogalee muy soxna yeneen yi nga xam ne xëy na mën naa am ci réew mi nga dajeek ñoom wala yu mel noonu, nañ sonn ci ñoom bu baax a baax, te xam ne góorgóorlu nit ba mu dugg ci diine am na doole lool, moo gën lépp. Yonent bi nee na kenn gindiku ci yow jaare sa loxo dugg ci lislaam moo gën àdduna ak li ci biiram. Loolu dara dara mel ni nit tuub dugg ci seen loxo. Waaye nag jafe-jafe it nag am na, bu duggee nga sàggan ba mu rëccaat, loolu moom musiba la dëgg-dëgg. Loolu moom lu lee loo am doole, loo am njariñ ci wàll gee, xamal ne safaan bi moom doy na war. Te loolu nag il faut que ki ci yor responsabilité bi nag mooy ki mu jaare ci loxoom. Moo tax nañ téye ñu tuub ba noppi, surtout nag bu dee koo xam ne sa soxna la wala yu mel noonu, kooku moom bul ci bañ dara, sonn ci lool, neexal ko, maslaal ak moom loo man rek, fexeel ba diine sax ci moom bu ndax benn boo defut loolu ñaar dana am, dana ci génnaat wala iyaasu billaah, loolu nga Yàlla bu moom, ndax da ngeen meroo léeg-léegi wala jafe-jafe am wala yu mel mu fayantoo yow, wala boog mu nekk ci nekkeen wax ne amul njariñ. Te su boobaa loolu dana jeexital ci yow ni nga dundeek moom, dana jeexital ci njaboot gi nga xam ne am ngeen ko, dana jeexital ci fu bari. Moo tax loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te di ci góorgóorlu, te di ko ñaan Yàlla, Yàlla di ñu ci gën a dimbale bu baax a baax, te di leen jàngal, di leen wax li Sëñ Tuubaa wax, di leen wax li borom xam-xam yi wax, di leen wax li Yàlla wax. Loolu incha allah buñ ko xamee rek duñ am benn jafe-jafe incha allah, ndax lu baax moom genn baax rek am, ku ne danga ko xam boo ko leeralee da nga ko nangu. Di ci leeral foofu it ne Yàlla dafa am lu ñu digal ci Alxuraan, danañu ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati hasana. Nit buy woote jëm ci Yàlla, woote waxtaan wi may def nii ci la bokk, jàngale bi ngeen di jàngal ak di taxawu seen soxna yeeg seen doom yi ci la bokk. Mooy kuy jàngale façon njàngale noo koy defee ndànk-ndànk da nga koy defee. Kuy doog a tuub di doog a dugg ci lislaam, boo ñëwee fas ko yéenee toog di ko naafila loo, fas ko yéenee indi détails yi nii, kii day wàññi julli, day def lii, indil ko wax ko loo xam ne nit judd na ci diine bay bëgg a jóge sax xamu ko, loolu kooku bu dawee yaa ko dawloo. Moo tax dee leen def ndànk-ndànk par étape, ndànk-ndànk rek, bu ngeen ko dana def lu mu weesu na doon lu am solo, waaye nag ku ci ne jàppe ko rek nag kim doon ndànk-ndànk. Bu ñu ko defee ànd ak xel, foo bëgg àgg da nga fa àgg. Bu dee soxna la, maslaa ci njëlbeen gi, maslaa mu baax a baax a baax ak gën koo rafet jikko. Bu dee ku tàng la, doonal ku sedd guyu di fu mu tàngale nga seddal, bu yàgg ñaar ñu tàng sedd ba mënuñu ànd. Yu baree bari wàcc ci moom rek, loolu boo ko defee fi nga bëgg a àgg da nga fa àgg. Waaye nag bari na ñoo xam ne da nga gis ñu am jafe-jafe ci lu mel noonu di ko nettali, waaye boo leen digloo ñu wax ba daaneel da ngay xam ne rek kii moo desee xam ni ñu yare rek, moo desee xam yoon wi ñu jaar. Waaye ku juddu comme yéen ñii, mag mu juddoo Touba, juddoo wala Sénégal ci këri diine, yaroo fa, màgge fa, kooku boo ko bëggee yemalee koo xamante ni ba mu xamee lislaam yàggut, wala koo xam ne xëy na ci ceddalu na ko leneen, loolu dëgg-dëgg da nga xam ne da nga jum. Boo leen bokkul ñoo leen di traité. Sëñ Touba matoon na njiit lool lool lool. Bu ngeen ko seetloo, daaraam bi ñëpp a nga fa woon, doomi soxna yaa nga fa woon, fo dooni fóore jàmbaare lool, ceddo yaa nga fa woon, ñoo xam ne ca ceddo ga dëgg lañ jóge ñëw ci moom, ñeneen noonu, ñeneen noonu, doomi buur yi ñëpp. Waaye loo ci gis ñëpp a jariñu, ndax xam ne niñ leen di ni ñu yare ñëpp, kenn ku échec mosta génn ci daara Sëñ Tuubaa, ku fa dugg rek jariñu nga àdduna ak alaaxira, muy doomi soxna yi, muy ceddo yi, muy ñeneen, muy ñeneen. Ca loolu nag xam ni ñuy yare ak yoon wi ñu jaar ci la ko ci ku ci nekk xam na la jaadu ci yow, yoon woowu la ci la lay jaarale, ci la lay yare, ci la lay yëkkatee ba nga xam ne bu la bàyyee boo demee da ngay doon kuy yar mbooloo mu baree bare bare, doon koy defare. Njàng mi ni mu amee solo, liggéey noonu la amee solo. Alhamdulilah, yéen a ngi ci yéen ñëpp. Liggéey lu mënta ñàkk la. Gis ngeen toog fas ay loxo dara jëru ko. Sëñ Tuubaa dañuy wax Di ñu digal liggéey. Liggéey moom mi ngi ko tuddee kasbul xalaal, mooy sàkk lu lew. Waaye sàkk lu lew mooy liggéey, mooy li ngeen def ngir yéen ñëpp, nga xam ne ci ngeen di xëy, ci ngeen di gont. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahani. Ba mu jeex dane sàkk lu lew farata la joo xam ne jullit bu ne mënu koo ñàkk. Kon nit ki ne dem sàkku ji lu mu dundee. Nit ki dañ ne muy dundee ñàkk jëm moo gën lu dul moom. Dem di sàkku di ñaan ak yu mel noonu amul solo, wala yaa lislaam bañ na ko lool, ku am ngànt rek ko war a def ak yu mel noonu yëpp. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, mooy sàkku di liggéey. Liggéey dañ ne képp koo xamante nii rek doo ko def, comme ni ñu Sëñ Tuubaa xam ngeen ne principe yi nga xam ne bàyyee nañu ko ñun yoonu murit bokk na ci mooy doy di góorgóorlu ba doo soxlaal keneen leneen. Daana wax ne ku nanguta liggéey nit dana la mënal keneen ku mën a doon, ca ku la mënal dana la sañal, ca su boobaa nag bu fekkee muy ku la bëggut wërta sañal dana la jaarloo fu bëggut. Xoolal rek nit koo ñëwoon bëgg ci moom alal, doo ko wax dëgg mukk ci àdduna, da nga koy neexal ak fu mu jëm nga jëm fa. Bu la doon laaj menn masala sax boo ragalul Yàlla lool da nga koy diglu ba xam fu mu jëm. Ca loolu li ko indi mooy yaakaaroo keneen ku dul moom, waaye bu doon am nga loo wéeru Yàlla dong ngay doxale seen diggante, da nga xam ne bu la bàyyee Yàlla du la bàyyi. Moo tax nag kon sàkku liggéey mënta ñàkk, ni mu waree góor ni la waree jigéen, nañ ci góorgóorlu. Sàkku maanaam toog fas say loxo la ñeex bataala. Sëñ Tuubaa nee na jàngoroy kese rek la, amul benn njariñ. Yoonu murit bu ngeen gisee ñu réussir fuñ bëgg àgg ñu àgg fa, bokk na ci nangoo liggéey, jaamu Yàlla ak doyloo seen bopp. Projet buñ mos a song di ko def ñoo ko defal seen bopp. Duñ bind leetar yóbbu ko ci nguurub Canada comme ñoo ma gën a jege di leen sàkku ndimbal. Duñ ko bind yóbbu ko ci nguurub keneen wala ba ci réew yi ñu wër. Waaye li ñu def mooy ñoom seen jëmm ñoo koy tàmbali. Ci lañ defar li ñu am lépp. Sëñ Touba ci la dajale woon 5 millions yooyu 1925 wala 1926 nga xam ne bàyyi na ko fi, ci lañ tàmbali ci lañ doon tàmbali ngir jumaa ji. 5 million boobu ñaata la? Sëñ Touba ci la dimbalee woon France bi ñu dévalué, ci ñu amoon crise bu métti, dimbale woon na leen 100 000, loolu ñaata la woon? Léegi ko doon boole Cheikh Mamadou Moustapha ci la réalisé li mu def lépp, raay gasub raay ba Touba, loolu yomb na. Tabax jumaa ji boobu bi mu ko tàmbalee, sëñ Fallu mi àggale ko ni mu mel ni, ndax yomb na jamono jooja, jumaay njaareem ji. Loolu moo continué ku fi ak jaar ak li nga def ba ci sëñ Muntaxa mi université bi nga xam ne 2018 la ko tàmbalee, te biñ demee ba àgg ci 2020 wala yu mel noonu inauguré nañ ko la 2021. Loolu boo xaaroon keneen di la ko tabaxal wala keneen di la ko defal yomb, waaye nag niñ ko mën rek lañ ko tàmbalee. Daayira Miftaaxul Xuyuur bu ñu andi woon 1000 dollars da koy booleeg beneen daayira andi lii andi lii, loolu bu yàggee dana baax, dërëm dërëm yi yëg yu mel noonu. Loolu moo tax bu ñu xeeb effort yi ñu Yàlla may. Loolu it li ngeen ci dégg yéen ñi mooy daayira bii na sax na continuer. Mbooloo mi doon ñeenti nit, doon juróomi nit ak kenn nit, bu leen ko wutaleen. Bu ñëpp ñëwee loolu mooy li ñëpp bëgg, waaye ku ñëwut it yéen de leen ñëw, bu leen bàyyi mukk ci àddina. Donte nag ki ñëw foo ko fekk nag xamal ne ca bu fekkee ñàkk ngànt teewu ko ñëw, ki ñëw ko gën le foofu. Ndax nag kat ci liggéeyub Yàlla rek la, liggéeyub Sëñ Tuubaa rek la. Waaye nag way leen ci rek ñi fi nekk buñ ko bàyyi mukk, te xam ne ñaar ñu ànd way ngir Yàlla de fu ñu bëgg àgg danañ fa àgg. Loolu moom nañ ko bàyyi xel. Mbooloo mi néew na leen yokku doole, yokku leen courage. Mbooloo mi bari it niki noonu. Waaye nag bu kenn ne nit ñi ñëw ñëw ma, loolu kenn du ko def. Lu baax nekk ci rek, bu ci ñëpp ànd ak yow xëylu, loolu mooy li gën. Bu la ci ñëpp bàyyee yow continuer ci ne la wóor ne rek li ngay def yow loolu lu baax la. Kon nañ góorgóorlu, nañu liggéey te bañ a sànq suñu waxtu yi. Waxtu cher na, jafe na. Ku nekk ci réew mi sax war koo sànq, waxuma la ak nag ku dugg 100 000, 10 000 kilomètres wala lu ko jege, mat na 10 000 kilomètres sax la ëpp na ko tuuti def na, ñëw fu soree fu mel nii, kooku liggéey rek ko war, la leen waru ko. Nañ góorgóorlu seen waxtu wépp ñu delloo ko jox ko ci li ñu tax a jóg. Te liggéey boobu nag lu metti metti ñu ngeen xam ne ngir jaamu Yàlla tax ngeen di ko def. Moo tax liggéey bi nag bu mu dox seen diggante jaamu Yàlla yéen tam bàyyi leen xel loolu. Nit ñi dañ dee leen julli, bu mu leen yàqal nag seen julli farata yi, bu mu leen yàqal jaamu Yàlla yi ngeen war a def lépp, bu mu leen yàqal seen ñëw seen daayira bi. Def naa ne semaine loo ko def genn guddi nga ñëw jox ko Yàlla fa ci guddi gi, jox ko Mawlana Cheikhul Khadim Sëñ Tuubaa, loolu yàqalul kenn dara, day dolli rek waaye yàqalul kenn dara. Temps bi ngeen koy jox ni ci day gën a barkeel li ngeen yor. Moo asaka nga génne ko ci alal rek ñoo bokkaate. Yàlla nee na booy génnee alal lu mu bari bari nga génne ci asaka da koy gën a laabal, da koy gën a sellal. Moo tax kon nañ ngeen di góorgóorlu, surtout ku sori fu mel ni kooku góorgóorlu rek moo ko war. Ca it organiser dundam gi ba nga xam ne moom ci liggéey ba lay nekk wala di jaamu Yàlla rek. Jaamu Yàlla yi nag bari na, bokk na ci ndaje mi am solo mi nga xamante ne def nañ ko fi.
Niki noonu ba tey njaboot yi, diggante soxna yi ak ñi fi nekkal, Yàlla bari na lu mu wax ci ñoom, ndénkaane yoo xam ne moo doon ndénkaane sëriñ bi. Yàlla dafa jël jigéen dénk ko góor, jël góor it am responsabilité bu mu ko jox boo xamante ni teg na ko ci loxoom ci kaw jigéen gi. Jigéen gi moo xam bu dee sa doom la, am na ci lu la war, wax naa ko léegi. Bu dee sa soxna la it nekk noonu. Soxna kat li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ba mu ca ajam gu mujj ga, xajjatul wadaa, dafa ba mu waxee ñëpp dafa dem ci soxna yi ne góor ñi nag ragal leen Yàlla ci soxna yi. Daan ne ki gën ci góor ñi mooy ki gën a baax ci ay waa këram. Waa këram soxna ci la tàmbale, yëkkati loxoom daan ne man nag maa gën sama waa kër. Kon nañu roy Yonent bi ci loolu, nañ neex deret ak ñoom, nañu mottali, nañ leen di mottalil seen diine. Yor soxna it ca guddeeg bëccëg nga di ko gis muy def loo xam ne wóor na la lislaam nanguwu ko. Léegi-léegi sax aada ju rafet dong yow nanguwu ko, tax boo amoon gan goo fonk bu dugg see ci melokaan woo rek sa xol fiddan tëpp, loolu bu ci maslaa dee ko jubbante ndànk ndànk, fexe ba mu bàyyi ko, loolu baax na ci lool. Waaye nag bul ko jëlale, bul bëgg lu ko neex tax nga bàyyi ko noonu, ndax kat dañoo jël jox la ko, jox giñ la ko jox nag am nga ci responsabilité bu mag. Ci Yàlla nee na ci alquran: qu anfusakum wa ahlikum naaran, dee leen fegal seen bopp sawara, waaye dee leen fegal seen ñoñ sawara. Loolu nag bokk na ci lu bon lu mu dugg te nga xam ne lii lu baaxut la, góor-góorlu fexe noo ko ci jëlee, te ko di ko teete, mottali ko daal bu baax a baax. Xam ne jox giñ la ko jox, dénk la ko, dañ la ko jox ngir nga mottalil ko li mu mënta am. Loolu rek, loolu de ku ko def ci soxna, Yàlla mën na leen a jox njaboot, ci njaboot ga de danañ yaakaar ci ñoom barke. Ni ki doon ba tey nag soxna yi lu mel noonu moo leen war ci seen borom kër yi. Ñoom tam ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki bu fekkee julli na li mu war a julli, woor li mu war a woor, mooy def ponk lislaam yëpp ba mu jeex, te ca teg la neen daan ne topp borom këram dana dem àjjana. Kon nag ñoom it ñu xam ne topp borom kër lu mënta ñàkk la. Borom kër il faut que ñu topp ko. Buñ nee topp borom kër it nag ci lu neex Yàlla, waxuñ nag borom kër nga topp ko ci loo xam ne Yàlla dafay tere loolu. Laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq, kenn du topp mi def ci lu naqar Yàlla, waaye nag nañ leen di topp, nañ leen déggal. Foo nekk lu metti metti ak lu mu tubaabe tu culture bi lu mu wuteeg bañ yor ba nga bàyyi Bawol ak Saalum ak Kajoor, waaye nag góorgóorlu xam ne lislaam moom ci culture la boo xam ne mi ngi fépp, li ñu lislaam digal du changé. Ba nga nekkee Los Angeles ak bi nga nekkee Toronto gi benn la rek. Lislaam lam la doon digal benn rek la ko digal. Dee ko tàggu sa borom kër bala ngaa dem, te xam ne jigéen guy génn di dem fenn te tàgguwul borom këram, wala iyaazu billahi taala, bu ko ndog jotee ca yoon woowu day Yàlla rek xam. Bala ngaa dugg ci lenn leeral ko ko lu mu mën a doon, liggéey yi ngay liggéey sax lu mu mën a doon, waxtaan ceeg moom ba xelam dal ci, wax ci expliqué ko lii laa koy liggéey, ndax bari na liggéey yoo xam ne mën naa am boo ko tàggoon du la bàyyi, te lay tax la tey mu bàyyi la mën naa am na cause yu leer a leer yu mu koy teg. Moo tax bul ko nëbbu dara, jaaduwul nga di ko nëbbu dara, leeral ko sa lépp lu mu mën a doon, looy dugg na nga ko ko wax. Même boo doon liggéey sax wàcc heure boo xam ne gën naa guddi bi nga daan ñëw ngir ngànt tax wala yu mel noonu, wala nga jàdd fenn, leeral ko ko. Sëñ bi ñëw na fi, dégg naa mi ngi béréb sàngam soreewul, mu bëgg faa taxaw nuyu ko, wax ko ko, bu ne la déedéet nga xam ne bul dem, ndax xamal ne nag sa borom kër nga war a jiital ci lépp, sa borom kër ci lu baax rek ci la lay dugal. Li ci am solo rek, bul ko topp nag ci lu naqar Yàlla, loolu kenn du ko def. Ndagam lislaam dafa wax ne sa soxna sax boo ko amee muy woor kooru ngàtt nga, koor goo xam ne du farata ci moom, ca tàgguwu la, yow borom kër bi boo ko soxlaa ci li góor di soxlaa jigéen, bu la neexee nga yàq kooram, loolu la leen waxi nopp. Moo tax nañu diisoog ñoom te xam ne loolu ci li seen njariñ nekk, loolu dong mu leen mën a jariñ. Bañ a yëkkati kàddu ci moom, bañ a doon li ñuy wax bañ a doon góor ci moom, mooy fas ko yéene jàpp rek da ngeen a ànd rek, waaye nag ci nangam ak nangam rek, lu mu métti métti genn kilifteef moo am ca moom, ci moom la ko Yàlla teg. Moom war na laa yërëm, war na laa toppatoo, war na laa taxaw, war na laa mottali, waaye yow tam luy respect, luy kilifteef moom nga ko war a jox. Loolu de ku ko def na nga rafet njort. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tuddee ne bu jigéen defee lii defee lii, teg ci ne ca topp borom këram, xam nga loolu kawe na lool. Topp borom kër kon am na solo. Waaye rek may répété baat bi ma doon wax, mooy nu koy toppit nag ci loo xamante lu neex Yàlla lay doon, ci lu baax lay doon. Waxuma nag nga topp ko ngeen ànd def lu naqar Yàlla, loolu de ku ko def bu ngeen amee njaboot mën ngaa rafet njort ci xam ne njaboot googa de insha allahu taala lu baax rek lay doon. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi. Te ngeen xam ne lu baax la amoon jógu fi ca du dem mukk. Maam Jaara Buso bu dee yéen soxna yi mooy seen royukaay. Maam Jaara Buso nu mu defoon lu ko may, li ko may dafa jëloon ñeneen teg ci kanamam, muy saxaaba yi, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon seen kanam. Valeur yi doon def yëpp bàyyiwu ci dara. Da ngeen di dégg ñuy nettali ne ba muy yar doomam yu tedd yooyu mu amoon, Mawlaana Cheikhul Khadim, magam ji sëñ Maam Mor Borom Sam ak seen njaboot gi mu amoon rek, da ngay dégg ñu naan doon nañ xale yu ndaw sax yu tolloo gone yi, muy dégtal ci seen nopp naan leen yàgg naa dégg di ñu naan nit ku baax day taxaw guddi. Dañ wax sax ne njabootam googu ba ñuy tàmbalee di taxaw guddi xamuñ luy taxaw guddi, dañoo jàpp ne taxaw guddi mooy jóg taxaw noonu rek, ndax baat boobu lañ dégg. Waaye loolu moo am solo, gone da nga koy dégtal li nga bëgg mu di ko def. Comme li ma leen wax léegi rek, di leen àndaale ci jotaay yu baax yu mel ni loolu dara gënu ko. Kon njaboot gi nañ leen di bàyyi xel, nga xam ne soxna yi comme lu ñu wax rek, seen royteef mooy soxna Jaara Buso moom. Soxna Jaara gi li ko may mu dund 33 at, tey jii aw turam des ba faw, kenn du ko fàtte, dem ba nekk jigéen exemplaire yi gën a kawe ci gox bee ñu dëkk ci Afrique, nga xam ne fii sax buñ ko xamoon danañ ko boole ci seen exemplaire. Loolu li ko may jëf ju baax la, guddut fan, ci condition yu métti la doon dund foofu mu wàcc ab liggéey muy Poroxaan, condition yu méttee ko fa yóbboon, bokkut ak ni ngeen tukkee fii. Tukki bi ñu tukki fii neex na lool, ci ay avion lañ dugg, bi ñëwee ci néeg ñu climatisé lañ nekk, am na ñu ñu aaral suñu sécurité bu baax a baax, ragaluñ dara. Condition yu méttee métti la demoon, ànd ak borom këram ak i doomam yu ndaw ndeysaan boole ci jihaad, nga xam ne wóor na la jàppal ne ak condition yi mënoon nekk, jàppal ne lépp ci yoon wa da ko dox. Yemut ci loolu, wàcc fa liggéey ñu denc ko fa. Xam ngeen loolu di gis na, waaye Yàlla gis ngeen ni mu ko fayee, ni mu koy fayee tey ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, kenn fàttewu ko, ku sañoon rek kenn fàttewu ko rek moom maam Jaara Buso. Loolu nag Yàlla dafa gore, dafa baax te dafa mën a fay. Kenn du def lu baax mu lay fay safaan, mooy comme ni mu fayee doomam ji rek Cheikhul Khadim. Fitna ji bari woon na, coono bi bari na, lu ne daj na ko, ca lu baax dong la nekk. Fu ne yóbbu nañ ko fi, diggante di ko tëj ak di ko exilé rek ba ni mu fi jógee, ci defut waxut lu baax rek ci ay tuuma. Jàpp ko yóbbu ko ci géej gi juróom-ñaari at yu tegal, mu jógee fa ñëw, nga jàpp ne ci àndut ak kenn, àndut ak soxna, àndut ak taalibe bi, sëñ màggat mu ko ngàbbal set la. Ngeen bàyyi xel ne ba muy tukki la muy metti metti, bagage bu mu fa yor moo ko, Yàllaa xam na mu ko ko yoral, waaye en tout cas kenn comme àndut ak ko yoral. Téere yam doon yor ci bind ko taalif, jàpp leen ne lu mu fa def moo ko defal boppam. Gëm leen ne mbubb sax bu ko setalee moo ko setal boppam. Loolu ndax wàññi na ko dara? Ca booba ñaata la bàyyi ci réew mi ñu ko topp? Suñ maam yi ñun ñëpp ñëpp ñu nga woon ci ginnaaw, mbooloo mu dul jeex ñu ngi toog di ko xaar, waaye Yàlla rek fa taxoon mu dem. Ba juróom-ñaari at yi jeexee mu ñëw jàpp ne jàmm ci des, toog mukk, ñu jëlee di ko fi yóbbu gànnaar. Amaat na fa 4 at ba diggante 1903 ba 1907. Ba mu fa jógee ñibbi si, jàmm war a am, résidence surveillée yi tàmbali, nga xam ne da ngay nekk fenn waaye doo am jàmm. Boo nekkoon Toronto doo sañ a génn dem Ottawa ci amoo autorisation. Da nga toog diir bu yàgg, nga xam ne da ngay xëy dem di signé ci, mooy comme ni ñuy def gars yi ñu condamné rek. Loolu la nekk ca yéen biir ba mu fa nekk bépp 1907 ba 1912, condition yooyu rek la fa nekk. Nga xam ne nit sax seen maam yu baax yi ko fa daan siyaare ji sax balaa kenn dem, condition yu méttee métti la tubaab yi tegal, wala boo ko defut xam ne la ngay daj moo gën a métti fuuf nga borox la woon bëgg a dugg Canada gi ci amoo visa wala yu mel noonu. Bu la tubaab bi jàppee xam nga daañu la sànq. Fee ku fa mos a dem ci amoo autorisation ak condition yi la wax ngir siyaare ci sëñ bi, yoonu diis a diis a diis la woon. Te tubaab bi xam nga ne booba gars yi ragal nañ ndax xam nañu lu ñu wax daañu ko def. Mucc ci ñoom yombutoon, xanaa sëñ tubaab mucc ci ñoom rek yombutoon, def nañ lu nekk. Ba mu jàppee ne jàmm ci desit, bañ ko fa jëlee indeeti ko njaareem, gis ngeen noonu ba ni mu fi jógee fukki at ak nangam bi diggante 1912 ba 1927, juróom benn wala fukki at ak juróom benn wala fukki at ak juróom. Loolu doy na waar, ci defut dara waxut dara. Touba gii mu gën a bëgg sàkku na ñëw fi ba tàyyi ca mayuñ ko autorisation mu ñëw fi. Wax naa ko barki démb rek ci waxtaan ñu def Washington, magam jum fonk lool, nga xam ne benn mag boobu la am bu mbokkal ndey ak baay, kenn nit ku mbokkal ndey ak baay, Maam Mor Borom Sam, jóge na fi 1921, bind na kii ngir sàkku damaan dem fa am fa 3 fan. Ca loolu ca mujj dem, mujj sotti, mujj dem. Nga xam ne suñu maam suñu Mbàkke Buso la yebal moo dem taxaw ko ak maam Thierno. Feneen fu mu mën a dem noonu, rakkam yi dajaloo nañ ñoom ñëpp signé ci wenn kayit ne dañoo bëgg ngeen may ko mu dem Touba am fa nangam ak nangam, waaye mujj sotti. Rakkam yi maam yëpp, maam Cheikh Anta, maam Thierno, sëñ Balla Coro, rakkam yi am yëpp, sëñ Cheikh Coro, ca defut dara, defut waxut, waaye nag Yàlla la doon liggéeyal. Metti woon na loolu, waaye lan la ko jural? Tey ñi ngi fii ci digg Amérique du Nord, ci fu soree sori, fu ci nekk mbooloo di fa daje, seen xel dem coom. Nga xam ne temps bi ngeen am jël ngeen dara jox ko, sédd ko ko, waaye li ko waraloon moom li mu amoon lépp da ko séddoon Yàlla. Loolu dama ciy joxe misaal ak mooy Yàlla jox ko li nga liggéeyal ko rek mooy li am solo. Ñun nag am nañ ci misaal mu doy sëkk, mooy sëñ Tuubaa bi. Sëñ Tuubaa Yàlla dong la liggéeyal, moom dong la tegoon ci kanam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wan lépp ginnaawam, mu ñun lu ko ci mën a fekk ci nattu lu mu mën a doon. Waaye gis ngeen li nga xamante ni jural na ko tey. Alhamdulilah, ñëpp wuy si nañ ko, ñëpp fu ci nekkit ña ngi ko fay fàttalikoo. Touba bi li ñu doon bañ mooy ak Touba somp, léegi ak Touba mi ngi fépp. Touba mi ngi Toronto, ak Touba ma nga Ottawa, mooy seen daayira yi, ak Touba ma nga Montréal. Nga topp ko dëkk yi ca sépp, Québec, nga doog a dem ci àdduna sépp. Waaye lu ko waral dafa lebal rek koo xam ne mat naa lebal, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nag bu xasee bay fay, Yàlla moom lépp li mu ko fay bari na. Moo tax yéen itam ngeen néew ngeen bari, nit ñi ñëw, nit ñi ñàkk a ñëw, principe yi ngeen nekk te muy liggéeyal sëñ bi bañ cee rax dara, nekk leen ci rek. Ñaar ak ñett yu pësteefu moo gën fuuf junni nit ñoo xamante ni ànduñ pësteefu wuñ. Waaye nag mbooloo mi li mu néew néew it nañ bennoo jël seen kàddu def ko muy genn benn genn kàddu rek, te xam ne genn kilifa la mbooloo mi amit muy sëñ Muntaxa. Moo tax ki nekk seen kanam xam leen ne nosub àdduna moo bindoo noonu, faaw rek am ku nekk seen kanam ne taxaw leen sëñ bi demal ñu julli, nañ waxtaan, nañ kuréel, lañ nangam. Bu toll loolu nan lay demee? Mbooloo ku ci nekk mën ngaa décider. Loolu lañ jiit di jariñ. Moo tax kon bu ko kenn tekkee neneen, bu ko kenn tekkee neneen, bu ko kenn gisee neneen, ki leen jiite da leen di coordonné, soññ leen ngeen mën a ànd ak moom liggéey rek la. Waaye ngeen xam ne kilifa gi kenn la, muy Cheikhul Khadim, ki ko fi nekkal tey mooy Sëñ Muntaxa. Kon ngeen di góorgóorlu bu baax a baax, xam ne rek fu ngeen mën a nekk sori na, waaye ndigal yi moom soriwul. Sëñ bi li mu bindoon mi ngi fi, yéen a ngi koy gis. Ndigalam yi, orientation yi mu doon joxe xam ngeen ko, ñi mu doon digal góor ñi mu doon digal jigéen ñi. Ndigal yi mi ngi jóge fa mu daan jóge, ñun jëfe rek moo ñu ci war. Moo tax kon loolu rek mooy li nga xam ne dénkaan yi nga xam ne ñu ngi ko fi doon def. Dëgg la sax dénk koo xam ne borom xam-xam la moom jëfewut, yéen li ñu leen di wax yéen ñu ko gën a xam. Waaye nag lii dañ ko doon barkeeloo rek ci di bég bu baax nag ci ñëw siyaare si gëm leen siyaare si fii tey ci daayira Miftaaxul Xuyuur fii ci Touba Toronto. Di ñaan Yàlla sàmm leen, Yàlla yokku leen. Di ñaan Yàlla suñu njaboot bu tedd gi ngeen àndal ak soxna yi, Yàlla def xale yi, Yàlla def leen ay mag dañ doon magi diine, doon ay murid saadex nag. Soxna it ni ki doon ay murid saadex ñoom ñëpp incha allahu taala. Am njaboot goo xamante ni it ku leen gis rek sa xel mu fàttali la Sëñ Tuubaa, fàttali la ko ci jikko yu rafet, fàttali la ko ci am diine, fàttali la ko ci baax lool ca tegu ci yoon, fàttali la ko it ci bëgg Yàlla lool ca mu jaral lu nekk. Loolu lañ leen di ñaanal yéen ñëpp, ñoo ngi nuyuwaat ñëpp. Wa billahi taala tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Waaleykum salaam.